Dafa am ñaari mbokk nag. Kenn ki dafa wax ni dafa mel na ñi jiitu nekk ci biir bàmmeel yi, soo lee dee tudd dafa mel na demuñu, ñu ngi fi. Nu doon la laaj loolu nu mu demee. Waaye fekk na ñi dem ñoonu mën a dimbale, ndax lépp wàcc na leen te terewul ñu ngi fi. Képp koy jaxasool te jaxasoog moom ci wàllu xaqiqa, su demee itam demul. Ndax Sayid Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni rido bi nu teqaleeg ñoom woyof na ba soo dee wax jëme ci ñoom nga wàññi sa baat. Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni jegeñ nañu nu ba bind leetar taf ci tembar yónnee leen a ci des. Bu fekkee xaqiqa moo la booleeg ñoom, waaye bu fekkee aada moo la booleeg ñoom nag, daani ci rekk di yërëmtaloo te fekk du yërëmtalu sax dëgg-dëgg, ak génne kurus di ñaanandoo te fekk ñaanuloo dara. Waaye bu la xaqiqa boole ñoom nag, duñu la rëcc, doo leen rëcc. Waaw, loolu ñu ngi ko jële ci Cheikh El Hadj Malick, ñu ngi ko jële ci Serigne Babacar Sy. Tubaab yi crise bi jàqloo na leen ba ñu ngi wax ni bu ñu sañoon xam fu ñuy jaar ba dimbali ko baaxu ñi ci bàmmeel yi. Waaw, ñi ci bàmmeel yi ndimbal lañu, Yàlla xam na ko. Loolu moo tax su ma leen di tudd dafa mel na demuñu, ndax it demuñu. Waaw, xëy na boo ko réeree nag réere ko.
Waaye demuñu, ñu ngi fi te ndimbal lañu itam. Waaw, loolu lu wóor la. Bi ci des, keneen la ku wax ni boobu ba tey ñu ngi wax unicité de Dieu, mu doon laaj ba xam yi ñu ci boole yépp ci la bokk. Mu mel na sunu mbokk chrétien yi suñuy ñaanal seen néew, dañu koy wax ni ko biiru yiw ba nga jóge woon, Yàlla na nga fa dellu. Moo tax xeer wi, bant bi, ndox mi, poussière bi, jaww ji, suuf si, daje yi, lekk yi, naan yi, waxante yi, ree yi, jooy yi, jaaxle yi, naataange yi, crise yi, lépp ci unicité de Dieu la dugg, ndax wa ilallahi turjaul umur. Waaw. Mu mel na kon nag kenn ku ne sa kemtalaayu dégg. Waaw, kenn ku ne sa kemtalaayu dégg. Moom kay ñaanal mu barkeel rekk. Waaw, loolu rekk moo am solo.